Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamualeykum. Léeg-léeg nga xalaat daal di seetantal gis ni Sénégal dëkk fi xéewal la ndax li réew mi amee, waaye tamit léeg-léeg nga seetantal xalaataat bu baax gis ni Sénégal dëkk fi rek nattu bu rëy la. Sénégal da ngay gis ñi am di continuer di am, ñi ñàkk di continuer rek di ñàkk. Ndeysaan, yamuñu ca de, ñi am topp ci ginnaaw ñu ñàkk ñi di leen néewal doole. Sénégal da ngay gis nit tooñ la, ëpp la alal, nga yóbbu ko ci yoon ngir ñu teg ko ci yoon, waaye nag moom mu dem ca yoon daal di ger yoon ba yoon jël la fat la ci kaso ba yow mi ñu tooñ. C'est dommage, c'est dommage. Sénégal da ngay gis famille boo xamante ni bii seen loxo jotul seen ginnaaw, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Ñu am malade boo xamante ni la mu yëg ci métit jéggi na dayo, xamuñu dana dund, xamuñu dana dee. Ñu yóbbu ko hôpital, médecin yi taxaw lànk ni balaa ñu koy laal il faut rek 500 000 taxaw wala yu ñu demee. Lii fan lañ koy waxee? Sénégal ngay gis ko jàng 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 ba yey ay kayitam, wala bati ko di jaay ngooñ wala muy jaay kafe ndax amul liggéey, wala sax jotoon na déposer ay kayitam feneen, ñu gis ni ki am na compétence, ndaanaan la, waaye nag mu am kum fa tasel ku ko ëpp baralon, ñu jël kooku te xamul tus daal di ko bàyyi. Ak loolu le réew mi fan lay jëlee avancement? Ngay gis takk der bu taxaw ci tali bi, arrêté borom oto, laaj ko lam ko laaj, mu jox ko lépp ba mat sëkk, papier leer naññ mat sëkk, waaye nag bëgg naa lewal ci moom aw 200 wala bokk aw 400. Mu naan ko sa bët bi daa takk suuf ak sa verre yi daa weng ak parfum bi ngay xeeñ neexul ak yu kenn xamul. Njiit yu nekk ci kaw seen waxi démb di woroo ak seen waxi tey, bu ñu waxee sax ñenn ñi naan dama ni woon fasatuma yéene. Njiit yu nekk ci kaw waxoon lañu wax, dige lañu dige, askan bi gëm leen, jàpp leen, gëm ni ñii kat teraanga Sénégal ci ñoom lay doore. Ñu dem ba ci biir di jafe-jafe nu ma waxoon waxit lii lu mu. Njiit yoo xamante ni bi dañoo tàmm di wax seen askan lu dul dëgg, ba dama dem sax ba bu ñu yoree lu weex tàllal ko muy lu weex tàll, ñu ni ee xool leen lu weex lii, gaay yi ni nañ ko càmbaraat xoolaat ko ba xam ndax est-ce que lii lu weex la, est-ce que du lu rouge, ndax waxi politicien rek la. Sénégal foofu la toll. Ngay gis fii ci Sénégal ku sàcc ay millions mbaa ay milliards, mbaa muy def blanchiment d'argent, jëfandikoo alal ju setul, ay faux billets, ñu bàyyi ko muy doxi soxla. Nga sàcc ay ginaar, ñu tëj la ba damm ca caabi ja. Moom pays va mal. Gaa yi nekk ci kaw jël alalu askan bi di ko noose, di añee lax mu pët pëti, di ko reere ay ginaar. Am ñoo xamante ni bi seen añ dañ koy dëbbal dëbbal di reeree fonte. Ñu nekk ci kaw toog te naan réew maa ngi dox. Fu mu doxe? Suñu njiit li tamit topp ci ginnaaw Emmanuel Macron rek. Lu Macron def mu def, lu Macron def te defu ko sax ña ngay séntu ci moom ni dana ko def. Réew mi fu mu jëm? Takk der yi tamit ci tali bi war a assurer sécurité askan bi. Ku say papier matul ñu war laa lijjanti ba nga lijjanti ko bam ni kocc ni kororoj, waaye ay 2000 ak 1000 francs ngay encaissé, ñu lay ger, ngay bàyyi ñuy dem. Assurance zéro, sécurité zéro, accident yi bari, moom kay va mal. Ginnaaw yooyu yëpp nag nga xamante ni bi nekk na di ay jafe-jafe ci Sénégal, benn baax ju ci am réew, stress beeg tiis bi nekk ci kaw askan bi. Waaye heureusement ba am nañu Saaneex, am nañu Manumbeek Ñànko, am nañu Baay Cafta, am nañu ñoom Abaak Baay ak Ibu Ndim, am nañu Cheikh Abdou Ndugum Ndugum, am nañu Mbay lëfër lëfër, Mbay sapar sapar,